Bu nee weex na, déggoo li ma la wax, bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Moom mooy seet rek fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee ñu defal ko ko.
Alors am na lu Cheikh honorable député Cheikh Bara Ndiaye defaat postu léegi. Nee na: avertissement, la santé du premier ministre Ousmane Sonko est au beau fixe. Il doit faire attention face aux menaces de l'ennemi. Mu ne wérgu yaramu Sonko yooyu daal mel ni kuy alerter pour mu def attention.
Ah waaw, day alerter rek. Damaa jàpp ne daa jël page Facebook am rek di alerter. Peut-être moom xam na lu ma xamagul quoi, parce que xam nga man yu mel noonu, ay wàllum santé ak yu mel noonu, man du ma ci sori quoi. Waaw, du ma ci sori.
D'accord, mais ni mu waxee, parce que ce temps yi gis nañ ne moom à chaque fois bu génnee wax rek coow bi day jugaat.
Waaw, mën naa ne parce que lim wax waxagul nii day dëgg, ndax dañoo gisagut kenn koo xam ne weddi na Cheikh Bara Ndiaye. Mën ngaa ñëw naan Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, mais doo weddi lim wax, parce que li muy wax mooy dëgg.
Te Maïmouna Ndour Faye waxoon na dina annoncer plainte ci li mu wax. Li mu wax Jëmale ko ci moom.
Du plainte kenn. Du plainte kenn.
Parce que jàpp na ne daf ko diffamé.
Moom Cheikh Bara Ndiaye ko plainte, moom moo diffamé ba pare di saaga di sosolaate. Cheikh Bara xëy dem plainte ko. Moom boobaak léegi dégg ngeen ab plainteem wala gis ngeen ko?
Annoncé na ko publiquement.
Annoncé na ko. Cheikh Bara Ndiaye da koo jëf. Cheikh Bara Ndiaye da koo jëf. Plainte boobu day sóob, du ko dugal. Te passeport diplomate bi ko Cheikh Bara wax weddiwu ko, néewul awma ko de, ba léegi néewul am ma ko. Xam nga nit ñi da ngeen leen war topp ban sës toog sa plateau rek wax ba mu neex la, xëy suba defal benn nit ki benn reportage di ko jéem a diaboliser kii, yooyu dafay jeex. Problème bi mooy journaliste yi dañoo amul sens bi réseaux sociaux yi amee ba léegi. Bu toogee seen plateau yi tooñ, da ngay wut sa téléphone daal di fay. Nii la kaa bi demee. Moo tax fi mu ne nii daanaka yëf yi xaw a dëgër ci ñoom. Boo waxee léegi ñu daal di xëcc suñu téléphone tontu la, dugal ko fa nga ko dugal, mu jaar fa mu jaar di dem ci nit ñi nga fa ngay tooñe. Mu jaar fa di
Mais journaliste yi ñiy liggéey ñu ngi def seen liggéey correctement.
Waaw, ñi koy def correctement.
Mais yéen boo leen di wax da ngeen di ñëw rek maas nuun bi.
Déet, même yéen bu ngeen di wax ci ñeneen ñi tamit da ngeen di maas noonu gi.
Ñen ñooy maas nuun gi?
Maanaam bu ñu waxee journaliste yi, journaliste buy def nangam. Journaliste yi, journaliste yi, journaliste yi, Lalla xam na ne ab journaliste te defu ko kay yoonam nekku ci. Bokku ci. Waaye ka koy def moom day gis boppam. Loolu lañu war a baax.
D'accord. Alors Lamine Darou, am nga sànq loo wax muy sa emprisonnement. Ku ne xam na ni actuellement situation carcérale réew mi nu mu demee. Et que loolu tamit bokkoon na si li nit ñi di gën a xaar muy réforme yi nga xamante ne war nañ ko def ci côté justice bi. Tey yow jotoon nañ la fi teg loxo, jotoon nga fi tëdd prison. D'abord sa situation carcérale naka nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek. Mais li nga wax noonu dafa am solo. Dama jàpp ne ci wàllum justice moom dañ ko war a defaraat, gën a jox nit ñi seen àq ak seen yelleef, respecté nit ñi ba nga xam ne yenn kii yi waruñ cee jàpp kenn wala ñu di la woo. Sama mbir nag man ni ma ko jàppe mooy sant Yàlla, ndaxte jëmm ji ñuy wax Seydina Ousmane Sonko, bu ko nit ay nit dee saaga, defu mars di ko saaga, di ko traité lu ne, nga mën a ñëw lu mat 100 nit wala 200 nit, yow benn gone gu ndaw nga mën a dugg seen caaya pendant une semaine, amuñu lu ñu wax, ba procureur moo ñëw di leen jàppale ci mbir mi. Loolu sant Yàlla la, fierté la, te Seydina Ousmane Sonko jar na ko. Seydina Ousmane Sonko ay jéegul de. Seydina Ousmane Sonko jar na ko, fierté la bu baax. Gis nga li ma dal nii, man su ñëwaatoon dal ma sax, man damay sant Yàlla ci loolu, ndax man xam naa ne président Ousmane Sonko mi ma koy defal jar na ko, ndax gor gu toll ne président Ousmane Sonko liggéeyal Sénégal lim liggéeyal Sénégal, jaar fi mu jaar, kooku noonu dañ ko war a waggar, war koo respecté. Su yoon deful liggéeyam ba nit ñi respecté wuñ ko, man su ma defee sama liggéey ban respecté ko, loolu maa ngi ciy sant.
Ndax saaga yi defe naa booba la gëj de. Saaga yi, ah, bu gëjutit wàññeeku na de. Ndax ba nu waxee la ñu wax, ma wax leen la ma leen wax. Ñu sonn lool ci plateau yi, toog nañ ci plateau yeeg fii yëpp wër nañ ko di wax. Di ma sosal. Ba ci ñoom maître Moussa Diop, ku ci nekk di génn di wax. Ñoom Assane Diouf di joxe ultimatum. Procureur bi topp ko ci di ko ci jàppale. Autosaisiru ci man. Nga xam ne ni mu autosaisiroo ci man noonu la waroon a avion saisiroo ci gars yi doon saaga Sonko. Mais ba léegi jàppuñ ci kenn. Kon justice bi dañ ko war a xoolaat. Mu bañ a doon Man jaar naa chambre 51 Rebeuss, jaar chambre 14, chambre 3 Cap Manuel, jaar chambre 14.
Ban chambre nga nekkoon? Waaw, lu tax nga doon changer chambre noonu?
Waaw, man yàllaa ma bëgg a wan li ci biir. Yàlla man moo bëgg a wan li ci biir kaso yi.
Chambre bi nga njëkk a nekk ba nga fa demee, noo nu mu demee woon?
Waaw, ñaari kaso laa def. Damaa def Rebeuss, def Cap Manuel. Xam nga loolu mayu yàlla la, loolu ñi koy def ci wenn weer bariwul. Mais damaa jàpp ne man suñ boroom daf maa bëgg a wan li ci biir kaso yi.
Donc yow Rebeuss nga njëkkee.
Pour ma xam ko, Rebeuss laa njëkkee Def fa semaine 8 jours.
Rebeuss ñaata fan nga fa def? Ci Chambre 51.
Un mois. 51.
Mais chambre bi méttiwul woon?
Méttiwut ci man. Parce que suñ boroom dimbali ñu bañ demee am nañ fu baax fuñ tëdd. Nga xam ne Cap Manuel sax moo gën a metti ci ñun. Waaye la ñu gis Rebeuss moo gën a metti. Ndax longue détention yi nga xamante si nii dafa am Rebeuss. Kenn mënu laa wax nu mu toll. Longue détention yi kenn mënu laa wax nu mu toll. Ñoo xam ne def nañ fa ay 6 at.
Jot nga gisanteeg Tahirou Sarr?
Tahirou Sarr, waaw, gis naa ko Cap Manuel. Mu nekk nit ku baax. Mu duggee mu xam ma, di ma ñaanal, di ma wax muñal, lii day jeex, di ma encouragé ci jàppale gi nga xam ne maa ngi koy jàppale président Ousmane Sonko. Di ma wax fi ngeen teg seen tànk foofu la.
Moom Tahirou Sarr.
Barke alxuraanu karim. Nekk nit ku social ci biir kaso bi. Yii génnee tàngoor wi sax, aspirateur yi sax da leen ko jëndal, monteel leen ko.
Pour muy génnee chaleur bi.
Waaw.
Parce que chambre yi dafay bëri nit.
Dafay bëri nit te tàngoor woowu noonu il faut aspirateur yi moo koy génnee. Nga xam ne aspirateur sax moo dàq ventilo. Di leen defaral ay ventilo, di leen jëndali matelas ak i basang, ba ca basang ya ma doon tëdd ak matelas ya ma doon tëdd yooyu Tahirou Sarr. Waa kaso bi bëgg ko lool. Cap Manuel. Bëgg nañ Tahirou de.
Ah, looy wax nii?
Barke alxuraan.
Farba moom jotoo leen gisante?
Gisuma ko, ma nga hôpital day tappale. Farba day tappale. Te Tahirou du tappalekat.
Mais bu lu tax nga wax Farba day tappale?
Ma nga hôpital.
Farba nee nañ dafa feebar. Ak situation am di mu demee.
Dañ ne woon mi ngi bëgg a dee te deewagul de. Li ñu waxoon suba mu dee, du loolu lañ doon wax? Ñoo ko wax di. Wala déggoo ko woon? Liñ bi ñuy wax mbiri Tahirou déggoo ko laal la. Ñu ne day bëgg a dee.
Waaw.
Ba waag léegi ñaati weer la mi ngi fii tëdd. Tahirou nag nekk jàmbaar joo xamante si nii mi ngi ci kaso bi di ko dund, di ko fayit. Man gis nga man ak noo mën a mel. Suñ la dugalee kaso, barke alxuraan nga koy tëdd ak dignité, dama lay fonk. Gis nga kaso neexut de, mais ngor moo koy tëdd, dignité moo koy tëdd. Nga mën a nekk fii di dund yor ay immeuble, Tahirou nekk fee di ko jaayante, bokk ak ay gaay néeg di ko jaayante, di ko tëdd nice. Looloo tax ma fonk ko.
Mais foofu paquetage bi wàññeeku woon.
Waaw, dégg nga, mu nekk nit ku baax. Ma gis ay nit yoo xamante si nii ay waa APR yoo xam ne dañ koy jéem a seet si, da leen di rejeté.
Moom Tahirou Sarr?
Waaw.
Lu tax loolu?
Politique gut te turam bii lañ bëgg a jël, mu leen di jox xaalis pour ñuy toog ci plateau yi di wax. Seen plateau yi waa APR yi gëj nañ fee tudd Tahirou. Gars yii di wax da nga leen a dégg ñuy tudd Tahirou. Seen marché yi pour nga gis ci sax banderole libéré Tahirou doo ko ci gis. Après bi ma duggee ci kaso bi laa xam li ko waral. Mu ne ma man ni gars yi def mën naa koo def, am naa xaalis bu ma yàqe. Mu ne ma am naa xaalis bu ma yàqe.
Am naa xaalis bu ma joxi chroniqueur, am naa xaalis bu ma joxi journaliste pour ñu tem ci plateau yi di yàq, mais duma ko def. Parce que man Tahirou dama gëm ne dañ maa tooñ dugal ma fii. Lii la ma wax de. Mais dinañ ko assumer, dinañ ko tëdd. Dinañ ko assumer, dinañ ko tëdd. Te jàppewuñ dara ñi nekk ci bopp nguur gi, jàppewuñ leen ci dara. Nangu nan dogal bi, nangu nattu bi. Man avant may dugg kaso xaw ma woon Tahirou, ci biir kaso bi laa ko xamee. Xam mooy kan, xam mooy kan. Te loolu dafa am solo, maanaam nit ab nattu dal la nga nangu ko, nga mën a yor sa xaalis jox ko ay chroniqueur pour ñuy wax ci yow ak di yàq ak di def ay manifestation, nga bañ koo def. Loolu daf maa marqué. Man may gis ay nit yoo xam ne bu ma la waxoon diw mi seet si na ko mu rejeté ko. Ay nit yu néew doole ju jóge ci bitti kaso bi di ko sàkku ndimbal. Ay 62 certificat de décès moom la yor actuellement ba mu fay jógee. Waaw, ñoo xam ne moo leen daan faj. Bi mu nekkee ci bitti moo leen daan faj. Ci diggante 8 mois yin ko tëjee ci kaso bi, 62 personnes dee nañ ci.
Dee na waar.
Tahirou Lat Diop mi ñu takkal baraase la da koo gën. Pape Malick Ndour mi ñu takkal baraase la daa gën Tahirou. Tahirou leen ëpp njariñ fopp ci réew mi. Ku mën a làq Mimi Touré mën a bàyyi Tahirou mu dem ñibbi.
Ku mën a làq
Mimi Touré ca rapport ba, ku ko mën a làq bàyyil Tahirou. Tahirou yi ñu jàpp yëpp ay rapport lañ leen jàppee. Dañ bàyyi jàmbur bu mu ñibbi laa wax ca këram. Waa këram dañ koo namm te dañ koo soxla. Réew mi namm ko teg ci.
Jaajëf Lamine Darou, je pense que jéguñu sentiruñu sax waxtu bi tellement que waxtaan bi ni mu amee woon solo. Ma lay jaajëfal bu baax a baax. Di la bàyyi nga tàggatoo ak internet yi. Xam naa ni peut-être fii weeki ay weer dinañ tasewaat fii ñu mën a waxtaanaat incha allah.
Maa ngi lay ziare, di la sant bu baax, di la gërëm ci invitation bi, di ziare bu baax ki nga xam ne moom soxla solo bi.
Waa léegi yow ba mu lay jox yére bi la moo tax ñëw neewoo ko ma joxaale journaliste bi?
man bi nga ma woowee Xam nga maa am nag président Ousmane Sonko moo am lu kenn mësta am.
Ah.
Lii DC création envoyé ma ko ne ma solo lii booy dem ci émission bi.
Léegi DG création lu tax joxu la ñaar?
Waaw, da nga koy kii fii mu fexe kon yow DC
Yow DG création booy joxe da ngay joxe ñaar. Waaw kay.
Muy solo.
Waaw kay, loolu nga war a def.
Ñaw baa ngi nii rafet na te jekk naa.
Waaw, rafet na moom, macha allah.
Maanaam ab xale. Ah.
Yow kon dama koo soxna ba tey.
Non, maa ngi wër, damaa fukki soon ba pare jomaay na ma jàpp ne damay takk jabar, ndekete man tëkkaguma, faaw ñu fukki saat.
Ndax lan?
Ah, yëf yi ni fi jëm nii kat buñ fa bu dee wàccul yoon wi. Ci fukki saat lañ jëm de. Jàppoon naa ne marié naa ba pare, moo tax fan yi damaa ajaat lépp toog.
Léegi xale bi noo koy def?
Damay xaar ba yëf yi changé. Bu dee changé na ñu takk, bu dee changé wut mu toog xaar nu réglé waat.
Te dina la xaar.
Ba 2029 waaw.
Te dina la xaar.
Dina ma xaar kay. Yow yaa ngi noonu, am na koy xaar boobu ba léegi demagoo. Ah voilà, dina ma xaar kay.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop di siyaare sama sëriñ, sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, di sama sëriñ, di sama xarit, nga xam ne bi jafe-jafe yi amee deux avocats la ma jëlal. Di siyaare Biram Souley, moom it jëlal ma avocat, waaye di siyaare avocat bu mag bii ñuy wax maître Fati, nga xamante si nii ku am jafe-jafe ci patriote yi moom mooy ñëw taxawu la, muy maître Fati. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal waa Sénégal set bépp, di la siyaare yow aussi, di siyaare waa Feeñal Digital bi tamit, yaayu Fatima, ñoom Bamba Ñas.
Moom léegi dama day nguuru, dama ko invité mu may dawloo.
Non, yaay Fatima moom li muy dem plateau bëriwul.
Day nguur, non, man rek maa ko daan génne sax plateau nag. Man kay moo tax ma koy tooñ ni ko day nguuru, loolu yóbbanteel ma ko.
Yaay Fatima man mi sax wax naa ko del dem plateau.
Bokkoon, ñoo bokkoon benn classe.
Waaw.
Yaay Fatima xam na ma bu baax. Dañ ne ko woon jàngal, mu bañ ne day politique yi.
Mu dem politique ya.
Maa ngi koy nuyu de passage, di ko wax moom tamit maa ngi koy xaar ci plateau bi mu ñëw ñu jàkkaarloo.
Dina ñëw, Inch'Allah.
Gëj nañ jàkkaarloo. Alors merci beaucoup Làmmiñu Daaru, toujours un réel plaisir di leen dalal ci plateau Sénégal 7. Mention spéciale à la régie, muy Grand Is borom Bonsoir Sénégal. Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ci coordination bi Junior, di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu doon suivre à travers Sénégal 7. Restez connectés, ngeen topp suñu ay programme. Di jaajëfal, di nuyu koo xamante ni nag c'est une personne très spéciale, ma koy nuyu di ko ziar, muy El Hadji Amadou Diaba Sara Sall Lam Tooro Buur Guédé. Ah, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, kooku Lam Tooro bu riisa yi noonu. Donc d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.